Mbokk yi déglukat yi, mën naa dal di sant, di leen dal di gërëm seen déglu bu rafet ak seen ànda bu rafet. Saa su nekk rek waxtu bi su dal di jotee, du ndee dal di def dara lu du dal di àndaa yéen, seen xarit ak seen rakka si ku nga xam ne mooy Buba Jallow Fala Boy, si lu ngeen xam ne mooy exclusive Gambian foreign based players weekend round up. Yéen ñu nga xam ne yaa leen dal di jiitu fu ngeen xam ne mooy si YouTube bi, mën ngeen a dal di jotali seen ay xarit, seen ay andi jaama lu nga xam ne mooy link bi. Ba pare yéen tam seen boppa ngeen dal di click lu nga xam ne mooy notification button bi, ne saa su ma amee programme rek ngeen dal di ko dal di jot. Kon maa ngi dal di ñaan ñu nga xam ne ñoo ñu dal di jiitu, maa ngi dal di ñaan Yàlla suuf si la seen kaw, Yàlla nangu seen sara si kaw suuf. Ñi nga xam ne ñu ngi dal di feebar, maa ngi dal di ñaan Yàlla tam Yàlla fuga seen bopp, ñu dal di wéral lu nga xam ne mooy jaama. Ñu nga xam ne caabi mu leen dal di féetoo gannaaw, maa ngi dal di ñaan Yàlla tam Yàlla génne leen lu nga xam ne mooy natu boobu, wante di leen dal di ñaanal lu nga xam ne mooy jaama ak lu nga xam ne mooy mucc bu rafet. Fu ñu ko dal di commencé mooy fu nga xam ne mooy biir Macedonia. Ñu dal di seeti kii ku nga xam ne mooy Dembo Dabo. Si midweek bi score yoon na woon lu nga xam ne moo dal di nekkoon 16 league goals am, te 16 goals yooyu soo ko dal di korombolee dafa dal di ndróone dali naa sabab, dali naa jox lu nga xam ne mooy scope lu nga xam ne mooy 18 points, parce que goals yi am na lu nga xam ne mooy solo. Ñaari season ñu nga xam ne ñaari season ñu dal di mujjee te leading goal scorer bi dal di faa jógee woon, ñooñu ku nekk amoon nga, keneen ki woon amoon na 19 goals, keneen ki amoon na lu nga xam ne mooy 20 goals. Kon 16 goals am yii mu ngi dal di nekk si yoon si taarik pour bu tam bu dal di nekk lu nga xam ne mooy leading goal scorer bi. Wante ne tam benn match moo desagum si lu nga xam ne mooy si first half yi season bi foofu si biir Macedonia. Si summer transfer bi woon si weerum septembre wala Mohamed Badamosi doon dalee dem fu nga xam ne mooy Belgium. Teami Belgium boobu fëggoon ne lu nga xam ne mooy buntaam, wante ne comme ni moom ak ku nga xam ne mooy Ali Sow, daanaka seen summer transfer bi nekkutoon lu nga xam ne woon demoon na, sotti woon na. Goals yi nga xam ne ñu ngi koo dal di score, maturité bu nga xam ne ñu ngi koo dal di wone, loolu danaa dal di yokka seen lu ngeen xam ne mooy seen ay value, parce que gis nañ ne Dembo si léegi ne si 17 matches bu dal di score lu nga xam ne mooy 16 goals. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi dal di wax ngàcce ngaalaama. Gaira Diouf tam foofu si biir Israel seen second division bi tam score yoon na woon goal. Loolu dalay nekk ñetteelu goal la mu ngi ko dal di score. Goal bu gaaw la, through pass la, nu ko dal di joxee, puusut ko, nu ko dal di joxee, goal bi mu dal di génnee foofu la mu ko dal di laab, te nekkoon point bu am solo. Wante ne Yàlla dafa dal di dogaloon bés boobu bu dal di gaañu. Wante ne waxtaan naa moom si bési match bi, si dimanche bi tama dal di waxtaan naa moom, mu ngi mel ne dal di toog si lu nga xam ne mooy si 6 weer, si 6 semaine wala si 7 semaine daal na dal di génn foo 6 to 7 weeks, te jooyoon na. Wante ñu ngi ko dal di ñaan Yàlla tam, ñu ngi dal di ñaan Yàlla tam, Yàlla tam wér ko, Yàlla tam may ko wér bu dal di dellu si waat. Foofu si biir Dubai, kii ku nga xam ne mooy Boubacar Juwara tam dimbale woon na Al Mouj ñu dal di wii noonu lu nga xam ne mooy regional sport si second division bi. Foofu ñu dal di wii noonu lu nga xam ne mooy 4-2, te Boubacar Juwara tam, Boubacar Jawara moom tam mu dal di score yoon lu nga xam ne mooy ñaari goal. Foofu si biir Belgium gis na ne team Solmar bi win na. Solmar ñetti match yu dal di ñëw nii bokkutoon si 23 man squad bi. Si diggante bi tam wécci neen coach, xamum na tam lu mu wéccee coach moo ko dal di sabab, ndax tam lum yaagoon Gabon ba léegi tam ni nga dal di jël doole su loolu moom dinañ si dal di isi lu nga xam ne mooy ab leelaar. Wante Abdoulaye Sanyang play na woon lu nga xam ne mooy 7 to 8 matches am bi Scott den dal di ñàkkoon 3-1. Moom ñu dal di ñëwoon si second half bi si 8 games su nga xam ne jot na koo dal di play. Moom Bambalay seven games yëpp daf dee dal di bàyyi ko si bench bi, benn game lam dal di start, te mujjanteli game bi dal di nekkoon si samedi bi, joxe woon na woon lu nga xam ne mooy assist. Kii ku nga xam ne mooy Abdoulaye Sanyang, kii ku nga xam ne ñoom mooy Musa Juwara, ñoom Seni Ndiaye, fu nekk nii si seen jamono career at seen duggee ni career, lu gaay dal di am den ko dal di jël, parce que ñu ngi dal di jànga, ñu ngi dal di jànga pour dal di taxaw, dal di jànga si seen ay mistakes, parce que ne ñu noo compete ay position, ñooñu am na lu nga xam ne mooy ay experience. Dinañ dal di liggéeyaat di nga xam ne mooy different coaches, dinañ dal di liggéeyaat lu nga xam ne mooy different assistant coaches, dinañ dal di liggéeyaat lu nga xam ne mooy different styles ak lu nga xam ne mooy formation. So amut ne ñun su boppa ñu dal di ñàkka, ñu dal di yàkkamti, wante anytime opportunity dal di ñëw, muy ñoom Abdoulaye, muy ñoom Musa Juwara, ñoom Ibrahima Colley, ndaw ndaw yi ñu nga xam ne yëpp doomi Gambia la, ñoom James Gomez, anytime opportunity ñëw, war nañoo dal di wone seen ay boppa. Kon Abdoulaye Sanyang di dal di jógee si bench bi di dal di play, loolu ndam la, because ñaareel team suñ la dal di promoté, comme ni ñu dal di promoté team bu ko dal di jël si loan, suñ la dal di promoté dañ dee dal di struggle. Ni nga dem five matches, yaa ngi am 1 point, wante ne tam yenn say carte bi daf dee dal di ëlbatiku. In the case of Beerschot, bu season bi dooree sax, because fu mu nekk ne ñu ngi fourth or third position, bu season bi dooree, like for 2 months ñoo nekkoon si kaw. So lu ma bëgg a dal di wax si affaire yi Abdoulaye Sanyang muy Bambalay ne, I mean, like su fi amoon sa bu dal di ne ñàkkut dara, mu ngi jéem, mu ngi jànga, mu ngi raam ba pare eventually su si Yàlla àndee dina dal di éega fu nga xam ne bëgg na faa dal di éega. Si Europa League bi, Sheriff Sinyan bu dal di play woon Molde ak ñi nga xam ne ñooy Rapid Wien, ñu dal di demee woon 2-2. Moom team bi Molde ñu dal di jeexaloon si gannaaw Arsenal. Arsenal dal di amoon very good Europa League campaign gum si group stages bi, ñu jeexalee woon 18 points. Molde jeexaloon lu nga xam ne mooy 10 points si second place. Ñoom tam léegi advance neen si Europa League last 16 bi. Sheriff Sinyan bu ma dalee tase woon ak moom, like Portugal, amoon na yéene pour daal di play si lu nga xam ne mooy si Europa League bi. So most of the time opportunity bu la dee dal di present la, either koo dee abalantel place bu dal di gaañu, bu dal di am red card, wala ne yow player bi nga dal di nekk lu nga xam ne mooy versatile player si the case of Sheriff Sinyan, parce que moom midfielder la, wante léegi mu ngi dal di switch si gannaaw ba pare si semaine bu dal di génne nii tax na ne play na lu nga xam ne mooy 16, 17 games si league bi. Si Europa League bi, bu mu dal di ñëwaat ñëw diggante Arsenal ak Molde foofu si biir Emirates, ba léegi nii ba seen last game bi play na lu nga xam ne mooy five Europa League games. Ba pare nga dal di xool yow sa at, parce que ne ñaareel at du dee dal di mata si football. Mun ngaa gis 17 years ko am 16 at sax ñu jox ko débutam, ku dal di am 17 at ñu jox ko débutam, wante moom atam at fu mu dal di bàyyeekoo, fu mu dal di dooree ba tey muy play lu nga xam ne mooy Europa League. I mean, like games yi dañ dee dal di soxla lu nga xam ne dafaa dal di build sa lu nga xam ne mooy sa confidence, dangaa dal di ñeme. I mean, yow, it's just like soo leen dal di rewind woon jamono ñoom Jack Wilshere bu ñu dal di touch diggi Barcelona, touch diggi xoli Barcelona. I mean, so opportunities yi ndooni Europa League wala nga dal di ñëw play, yaa ngi nekk lu nga xam ne mooy midfield, wante ñu laa dal di si gannaaw bi nga dal di play. I mean, dafaa yokk sa lu nga xam ne mooy sa confidence. Ali Sowe, CSKA Sofia dumoon nañ Roma si lu nga xam ne mooy si 3-1. Ali Sowe dal di score lu nga xam ne mooy ñaari goal seen mujjanteelu Europa League matches bi. Si 11 Europa League matches yi mu dal di play, score na lu nga xam ne mooy four goals. I mean, game boobu soo ko gisoon, soo ko doon xool ni nga xam ne Ali mu ngi nekk si bunti pour score. I mean, like first goal bi, it was wonderful. Fu goal bi fu mu dal di, goal bi fu mu dal di fata, fu mu dal di taxaw, foofu la mu ko dal di fetel. Second goal bi tam back pass la tam, jotul goalkeeper bi tam, moom mu téye bool bi dema moom éga si kii si goalkeeper bi tam. I mean, outstep ko like score ko. I mean, so it was a great, loolu great moment la woon si lu nga xam ne mooy si Ali Sowe. Seetaan naa match bi yëpp, seetaan naa tam match yi Omar Colley ak ñu nga xam ne ñooy Sampdoria, Ak ñi nga xam ne ñooy Napoli. So I mean, basically dama dee make sure ne weekend bi yëpp ma dal di xool la players ba pare. Ñu xooloon match boobu, match Ali Sowe bi, xamoon nañ ne Ali Sowe dina dal di ñëw score ba pare. In fact, amoon na fa yoon pour dal di score lu nga xam ne mooy hat-trick bi. So I mean, si summer transfer window bi, gisoon na war nañoo dal di dem fu nga xam ne mooy Ligue 1 si €3.5 million, wante fu mu nekk nii CSKA Sofia ñu ngi dal di laajte €4 million. Am na team si dal di bàyyi ko Dubai, ñu bàyyi ko China, am na last time ñu doon wax Belgium. So I mean, team si dinañ dal di ñëw fëgga seen bunta bi. In fact, si weekend bi tam CSKA Sofia winoon leen seen juróomeelu yoon nga xam ne ñu ngi ko dal di teglante bu dal di score yoon tam lu nga xam ne mooy winning goal bi tam. Fu mu nekk nii bu dal di am lu nga xam ne mooy 43 goals lu nga xam ne score na ko ñi nga xam ne ñooy CSKA Sofia. Lamin Jallow foofu si biir Serie B bu dal di commencé woon jël mbante ne ñoom mu dal di commencé woon si teamam bi si Serie B seen diggante Pescara, bu dal di dimbale woon Ricardo bu dal di joxe lu nga xam ne mooy assist bi pour ñu dal di maasale woon lu nga xam ne mooy tomba bi. 25 minutes si game bi, Lamin Jallow, typical Lamin Jallow, bu am bool bi si kees bi di raam ooy ñaari defender, goalkeeper bi foog ne daf ko fuga, wante daf ko chip, chip bu em si last post bi, si right hand post bi dam ko dal di score. I mean, like, goal boobu rek, celebration boobu rek daw na si bench bi. Mënut maa leer ndax assistant coach bi la, na coach bi la, na physio bi la, wante am na si kum daw pour bu dem langaamu ko. Langaamu boobu mu ngi wone ne am nga yaakaar si man wala yaa ma doon dal di dimbale, parce que si gannaaw match bi, match bu nga xam ne boobu sax in fact dañ ko dal di jagle woon ku nga xam ne mooy Paolo Rossi la ne dal di jagle woon match boobu. Mu ne toog na si 2 weer moom playwut, parce que ne bokk na si tam li nga xam ne mooy si injury ba pare tam, like, team baa ngi, team bi tam ñu ngi, team bi soo jógee si injury o nga nekk si injury, team baa ngi dal di win. I mean, soo ñëwee rek doo mën a dal di bokk sa place. Soo loolu tax na woon 2 weer mu ngi dal di toog, mënut a dal di play, yéen mu si bench bi woon o mu doon dal di faju. Wante goal bu mu dal di score démba si samedi bi, I mean, loolu génne la lu bari si moom, like isi na waat confidence bu bari, parce que nekkoon na woon jël mbente ne maajam foog naa bu startoon. I mean, score goal, score assist, I mean, like, typical Lamin Jallow. Kon kontaan den si moom, ñu ngi dal di ñaan Yàlla lii tam dal di continuer tam. Nuha Marong mu ngi dal di play si Granada seen team bii bi, ñoom tam bi ñu leen si dimanche bi si 2 bal si dara. Moom ku nga xam ne mooy Nuha Marong moo dal di score yoon nga xam ne mooy ñaari goal bi. Kii ku nga xam ne mooy Idrissa Ndaw dal di nekkoon fu nga xam ne mooy Sénégal si Kër Madiaw, moom moo dal di toog fi nga xam ne mooy Egypte, dal di signé lu nga xam ne mooy 2 ati contrat. Ñu ngi ko fa dal di ñaanal tam lu nga xam ne mooy jaama. Kon mbokki déglukat yi, ma ne naa dal di sant, di leen dal di gërëm seen déglu bu rafet ak seen ànd bu rafet. Jërë ngeen jëf, ñu dal di indoo lu nga xam ne mooy jaama.